Rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw mbokk yi, ñoo ngi ñëw fii rek daje fi ak Adama mu ñuy wax ci situation dëkk bi rek, am fu ñu jëm te bëgg daal ñu yërëm askan wi. Di gërëm nag docteur Pape Amadou Ndiaye ni muy taxaw askan wi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax mooy wax, ndax kees fan yëpp xam nañu lu fi nekkoon, gis nañu ni yëpp ku ne dafa jaaxle, mais mu taxaw ci jege askan wi, ànd ci ak njabootam Xaadim Samb, Bouba Jara, Ousmane Diop. Ñun nag ku def lu baax rek ñu gërëm la daal. Waaw, ndax sëñ Abdoulaye dafa ne bul gërëm, bul gërëm ku la defarul dara. Ñun nañu ànd te Yàlla tax. Te rek wax dëgg Yàlla, dama dem Dakar, dem assemblée, gis Tafako, vraiment mu accueillir ma bien. Waaw, vraiment, te ñun dañoo war a ànd, ñun ñëpp ñu nekk benn. Kees amul jafe-jafe, nañu fexe kees dëmb juddu, kees dëmb juddu. Ñun dafa am fi ñu jëm, dafa am fu ñu jëm te am lu ñu soxla ci dëkk bi. Ñun nag lu ñu mën dinañ ko def taxaw. Di gërëm daal taxawaay docteur Ndiaye ci askan wi, vraiment dañ koy rafetlu, rafetlu nañu taxawaayam ci askan wi ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne aussi dañoo taxaw ci askan wi. Fii ku fi taxaw ci askan wi xam naa ko, mais Benno Bokk Yaakaar na ñëpp ànd nekk benn, na ñun ñëpp nekk benn. Lu waay jàppoon na ko teg fële, xam ne ñun ñoo soxla te am na fu ñu jëm, ndax dëkk bi ñëpp xam nañu njaboot gi yëpp suñu njaboot la. Fan yi gis nañu di fi xew dëkk bi, nit ñi ku ne jaaxle ak yooyu yëpp, mu taxaw ci jege askan di ci daw guddi, di ci daw bëccëg. Ñoom Xaadim ku waay xam ñu daw ci. Di gërëm ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Dëkk bi jàmm rek moo fi war, ci commune bi, ci département bi yëpp nañu nekk benn. Ñun dafa am fu ñu jëm, ñun Benno Bokk Yaakaar, te xuloo waruñu, daggasante waruñu, rayante waruñu. Mais nag ku def ñu wax docteur taxawu na askan wi de, Yàlla rek a tax may wax, oyof na, baax na. Ñun nag mouvement religieux pour l'émergence, ku def lu baax ñu gërëm la. Fi ñu bokk nag ñëpp xam nañ ko, ndax ñun dañoo bokk ci mouvement Ablaye Dieye Siggi jot na. Dëgg Yàlla dañ fa bokk, muy suñu nit, muy moom it taxawaayam nekk lu rafet ci dëkk bi, ak ñëpp ñu bokkal mouvement bi, ak ñëpp ñu bokkal askan wi ci commune ouest, commune nord, ñëpp nañ nekk benn. Di gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp. Waaw, docteur daal nit ku baax la, yal na ko Yàlla defal, Yàlla sàmm ko, sàmm ña. Waaw, dégg nga, ñun daal vraiment loolu la am lu ma ci doon wax. Ñu ànd rek nekk, ànd ci ak Alaaji Ngañ Fay, ñu toog fi, dañuy ñëw na ñu ne wax lu baax. Man ne ñun bu dee wax lu baax rek ñun mën nañ ko, ndax loolu lañ fi Yàlla def. Te ñun dañoo bëgg wax dëgg Yàlla suñu Benno Bokk Yaakaar bii Yàlla sàmm ko, suñu leader bii ak suñu candidat bii Yàlla sàmm ko, président bii Yàlla sàmm ko. Ñun loolu la ñu bëgg, xuloo wuñu, xeexuñu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Kees opposition amul, ñun ñëpp benn lañu. Su mbir amee ñëpp ay ànd ànd ci naqarloo ko. Mais Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci sutura. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaahi sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ril mayamin. Comme ni ko imaam Omar waxee rek, li nu tax a jóg tey toog mooy li Yàlla wax, moom lay wax: wa amma bi nihmati rabbika fa addis. Te Yàlla lay sakka bi mislihi shay, kenn mënu ko melal. Moom moo ni nan ma sant, ku ma sant ma dolli. Yonent Yàlla Muhammad mii sunu yaakaar te ëllëg ni man lam yashkuru naasa la yashkurullah. Kon cant rek moo nu tax a jóg ak lu baax li tubaab di wax nag des actes de bienfaisance à distance moo tax ñu toogaat ñun le mouvement religieux pour l'émergence. Di santaat Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sant suñuy waajur, di gërëm notre ministre le Pape Amadou Ndiaye, di ko gërëm ndax it dañu wax ni ku def lu rëy ñu wax la lu rëy. Waaw, bëgg na njaboot gi, bëgg na askan wi, mi ngi gàggante ca bëggul sax ku ko wax. Lii nuy wax sax dañ di ko sant walay sàkkuwu ko, waaye nag ku def lu baax boo bëggul ko wax sax ki koy wax war nga ko ne jërëjëf. Pape Amadou Ndiaye daal dañu wax ni damay wax ni man Alaaji Ngañ, yal na Yàlla dolli ko kattan, dolli ko xel mu rafet, ndax it kilifa loolu rek lañ koy doyee. Bu dara ne xewee muy musiba mbaa muy ay kilifa day jël ndox xopp ca, comme ni ko Alaaji Abdul Aziz Dabakh daan waxee. Ku tudd nag Pape Amadou Ndiaye di nga tudd Mor Gueye sopp na bi. Kooku kuy def lu baax ci moom ngay tàmbali, ci moom ngay yem. Alaaji Mor Gueye sopp na bi dafa fekk dama wax ni képp kuy def lu baax ci moom rek ngay xool. Kon ñu ngi koy ñaanal Moom itam Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi, ci barke Ngéyeen, ci barke nag Cheikh Siraj Malick, barke Sëñ Babacar, Yàlla boo jéem loo télé Gueye. Di ñaanal nag sunu doom ju baax ji wa Xaadim Samb. Dana wax ni képp koo bañ koo koy tudde sa doom na doon ku baax. Ku ñu tudde Xaadim Rasul, baax rek nga mën a def. Solidarité Thiès kan la ñu ne Xaadim Samb. Solidarité mooy lan? Mooy gàggante ak dimbalee ak def lu baax. Kon Xaadim xale la de ci at, waaye mi ngi jëf-jëfi mag. Kon ne Yàlla na Yàlla jàppale la. Di gërëm Boubacar Jara mu baax mi, ndax dana wax ni far ba ayul far parloo ma ay, ndax ku ne xam na ni Boubacar Jara boo ko tuddee rek tudd nga Pape Amadou Ndiaye, te ñun Pape Amadou Ndiaye mooy sunu lépp. Ndax it nag le président de la République, son excellence, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay wax ni waay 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 waay, Thiès dëgg la ñuy def lu baax bari nan de. Le DG Abdoulaye Dieye ku baax la, Ousmane Diop ku ko gën, ñoom ñëpp ñu ngi def lu baax. Waaye nag docteur Djibi Sarr ku ko gën a baax, El Hadj Mbagnick Sarr mu baax mi ak yaayam ju baax ji, moom rek la doon, dafa judd ci baax. Kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala, képp ko Ousseynou Diouf mu baax mi nga xam ni moom boo nee Ousseynou rek, barki démb rek la taxawal juma fële ca kër Karamako, te bëgg sax ku ko wax. Kon dama wax ni def lu baax moo gën, ndax masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, Yàlla ko wax, kamasali anbata saba sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wala yudaafi'u man yasha. Yàlla moo wax loolu. Waaw, kuy def lu baax nag, ñi bon ca bañ koo def dañuy defen day yàq, waaye Yàlla nee na maay fay lu baax. Kon ñu ngi gërëm di santaat Pape Amadou Ndiaye, di santaat nag, ndax dama wax ni kuy wax lu baax ci dëkk bi ci tuddoo ci Mor Gueye Sopp Nabi, wallahi du ma ne naa fekk nga de, waaye jéggi nga gan, yàq gi jéggi na gan. Waaw, kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Waaw, borom meeting bi nga xam ne samedi ak jàmm dina recevoir son excellence le ministre Amadou Ba, kooku it ñu ngi koy ñaanal fa tabarakallahu des actes de bienfaisance, baax lool. Sunu avocat bi nga xam ne nag mooy l'avocat du peuple, muy maître Abdou Kane, kooku ne xam na ni mooy c'est l'avocat du peuple. Moom def na lu baax ca booba takkagul sax avocat, ba muy jàng ca université la tàmbalee baax ba tey jii son excellence monsieur Ablaye Wade, monsieur Macky Sall jël ko ci wetam muy atte di jëf ci askan bi, mook madame Kane, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax. Ñun daal li ñu tax a jóg tey mooy sant, ndax Yàlla moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, te Yàlla du nit, moom moom lépp, moom moom ñëpp. Yonent Yàlla Muhammad mi nu yaakaar tey ëllëg ni man lam yaskuru naasa la yaskuru laa. Looloo tax nu jóg rek ba Benno Bokk Yaakaar, waaye jàppoo leen nord, est, ouest, ñëpp jàppoo leen bu ndam baax na, ndax boo amee ndam moo gën gàcce. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.